Ñaari ponk lañ bëgg a waxtaane. Benn bi, dañu dégg Ousmane Sonko ci conférence de presse bi ñu defoon démb, ginnaaw bi ñu jàppee yenn ci lenn ci leader yi. Ñett ñi moom suba dinañ xam fi ñuy fare, muy Déthié ak Diarra Fam ak ki nga xam ne mooy keneen ki, Guy Marius Sagna. Waaye su fekkee Ahmed Aïdara moom àjjuma lay xam fu muy fare, ndax day des nungu siin mar day taali wala ndax day ñibbi ci këram dellu ca jeegam ya ak ca méeréem ba, loolu lépp àjjuma lay leer. Ñoom Ousmane Sonko defaat nañ conférence de presse, waaye dañoo woote waat bi yoon nag. Nee nañu daal ab concert bu saf sàpp la ñu woote. Nee nañ daal fu suba fu 8 heures jotee ba 8 heures 10, ku yore bool marmet kubéer na nga rang rang. Alaaji nag mu mel ni Sonko dafa bëgg a perturber dëkk bi nag, ndax loolu yi perturbation la. Waaye dafa mel ni gars yi ñoom commencé nañ démb pimp pimp ji ci dëkk bi.
Waaw.
Tëgg mi ci dëkk bi, ci balcon yi Alaaji. Loolu daal bëgg naa nga ñëw defal ma ci ab jàngat loolu yi Sonko woote. Waaye nag dafa mel ni Sonko dafa mel ni dafa am ku ko inspiré. Dinañ ci dikk incha allah. Bi ma fi ma bëgg na nga jëkkee fi mooy presse bi. Dañu gis manifestation bi, boycott laa ko mën a tuddee, xaw ma nu mu demee noonu, wala xëy na peut-être yëf yi dafa amul fayda, mais dama gis presse internationale bi ni ñu traité yëf yi bokkul ak presse bii nga xam ne moom lañ amee ñëw am àqu informé sénégalais. Alaaji, dafa mel ni seetaan daal da cee am. Alaaji, noo jàngatee loolu après ñu doog a ñëw ci rong-rong jeeg concert bi Sonko woote suba?
Waaw, xam nga presse moom dafa war di wax li mu gis. Nga xam ne bu waxee li mu gis moom, nga xam nit ñi loolu lañ gis moom, duñu faral di woroo li nga xam ne moom lañ gis. Mais xam nga presse boo xamante ni bii, xam nga tamit presse écrite bi sooy bu ñu ci bari bu ci nguur gi teggee loxoom, ñu lem seen tànk.
Ñu lem seen tànk.
Ñu ci bari dañuy def presse écrite, waaye wax dëgg fa Yàlla jaayuñu lu fay personnel ba.
Waaw. Ah.
Waaw, loolu tamit il faut nga xam ko tamit. Xam nga réew boo xamante ni bii presse baa ngi xëy di bind, te mu wóor ne ñii di xëy di bind li ñuy jaay mënut a fay personnel ba, lu leen di fay?
Waaw.
Donc nag mooy ku la abali gët fu la ngay xool.
Ah, li ñuy xëy di jaay mënut a fay personnel.
Wóor na Yàlla. Presse écrite bii di bind di xëy di gis ñuy jaay, la ñuy jaay mënut a fay personnel ba.
Waaw. Ah, ak gars yi seen investigation, seen
Fayut personnel ba laa la wax, parce que li ma la wax lu leer la. Wóor na Yàlla fay ko. Waaw.
Léegi loolu lu mu jotee ak boycott bi?
Ah loolu, mais loolu moo tax ñuy lii ñuy bind nga mën koo comprendre. Li ñuy bind.
Parce que liñ bind dafa mel ni daal réew mi keroog moom dara xewul.
Waaw, waaw, mooy wane ni rek ñoom li tax ñu exister lan la. Parce que tey jii bu fekkoonte ni bi nekkul seeni bind, dañ leen di bind rek, maanaam dañ leen di joxoñ la. Te tamit buñ ko defut léegi tey ñu tëj. Xam naa nag seen bopp leen gënal, du bañ naa la. Moo tax ñu bind lii nga xamante ni bii lu kenn gisut. Waaw, parce que boo déggee moom li nit ñi gis ak li presse internationale bi gis moom ba wax ko, loolu mooy li am.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, waaye yow mi nga xamante ni bii nag yow sag nekk mooy continuer di xalam, boo xalamut léegi buum nga dagg, robinet yi tëj.
Waaw.
Bu robinet yi tëjee nga tëj.
Waaw.
Donc moo tax ñuy xalam, moo tax ñu kiyee noonu. Donc moo tax
Waaye léegi Alaaji, bu ñoom bu ñu jëmee foofu fan seen ëllëg lu mu doon?
Ëllëgu lan?
Presse bi bu fekkee nii lañ bëgg a jàppee seen bopp.
Ah.
Li nu wattaaral ñëpp teg seen bët, ñu xëy bind lu leen neex.
Waaw.
Ko wane daal réew mi dara xewul.
Waaw, loolu mooy dem ba crédibilité dootuñu ko am rek. Day dem rek ba nit ñi dañuy gën a dugg ci kàmb rek.
D'accord.
Waaw, xam nga yenn yi moom nit ñi moom duñ nekk di jënd loo xamante ni bi leer na leen ni li nga leen di wax dara du ci dëgg. Nit ñi duñ ko jënd. Loolu day gën a yées rek. Bu ko defee nag moom ka leen di manipuler moom defe ni mi ngi utiliser ay nit ñu ñuy déglu, fekk kenn dégluwu leen, kenn liiru leen. Presse bi boo tourné fi moom la ñuy laxasee mburu. Mburu, mayonnaise, mburu ak thon, fataaya.
Mburu la.
Yaay gis man balaa ma dee ñu daan boucler nañ. Yow loo xam ni boo ko boucler it boo xëyee ci meer fataaya lay nekk, fataaya kenn liiru ko. Jël fataaya ñuy def ci ay kii.
Ñu ni boucler
Ñu naan waaw réunion nañ, boucler nañ, def nañ kii ba pare. Presse bi li tax fi mu toll nii bu xaw a nekk tuuti nii sax nit ñi di leen bàyyi xel.
Waaw.
Revue de presse yi ah. Te bu yàggee nii revue de presse lay rey de.
Waaw, waaw, waaw.
Bu demee ba ci yàgg ba gars yi jàpp ni moom presse bi léegi li ñuy waxati doxatut.
Mbaa yëg ngeen ne
Dañuy jekki-jekki nit ñi dañuy bàyyi revue de presse, dootuñu leen déglu.
mbaa yëg ngeen ne itamit réseaux sociaux yi mi ngi leen di xaw a rey.
Ah, dañ leen xaw a rey.
Te
Vraiment xam nga am na loo xamante ni bii moom wax ku daanu ci sareet la.
Waaw.
Donc
Moo tax bii passé, xam nga bu njëkk manifestation da daan am sax, gars yi daal dem jëli ñëw enregistré, monté, dagg teg.
Waaw.
Léegi nag gars yi moom réseaux sociaux yi moom affaire dañ la koy jox moom en live.
Live lañ la ko jox, waaw, c'est que Waaw, non, réseaux sociaux yi fi mu toll nii moom kenn mënatu fee wax loo nit loo xamante ni bii waxu ko wala kiiwu ko.
Même conférence de presse yi en live.
Te it nit ñi li xew xam nañ ko. Léegi nag bu dee nit ñi dañuy xew ba noppi nga bëgg di wax leneen, yow miy manipuler sa bopp rek ngay manipuler.
D'accord.
Parce que da ngeen di kii ba génn géew bi rek.
D'accord.
Waaw.
Muy lu ama am solo, Alaaji Sandiogou Mbengue def ci ab taxawaay. Alaaji, boo gisee man la Ousmane Sonko dafa mel ni Alaaji Sidy Lamine Niass moo ko inspiré. Vidéo bii de, ba ko Sonko, ba ko Alaaji Sidy Lamine Niass di wax yàgg na. Déglu.
Sénégalais yi génn fu nekk, ñi génn ay casserole, ñi Sénégalais yi génn fu nekk, ñi génn ay casserole, ñi mu ne mujj gi mu ne nati guddi bu kenn defati nangam, boole ci sëriñ si, boole ci yépp. Waaye mujj gi ni ñu ko defal mooy ay casserole rek la ñu ut di ko tëgg rek, ku nekk taxaw rek, bruit boobu fees ba foo romb moo fi fees. Loolu c'était en 68.
Alaaji, mu mel ni kàddu yi ba ko Alaaji Sidy Lamine Niass wax yàgg na. Yaa ngi doon wax léegi ni ki réalisé émission bi nga bëgg a xam kan la. Ndax bi Alaaji Sidy Lamine Niass di wax, dañoo jël Ousmane Sonko, génneel ko fenêtre, génneel Alaaji Sidy Lamine Niass muy wax, mu jàkkaarloog Sonko, Sonko jël loxo bi teg ci gémmiñ gi. Alaaji, mu nekk lu doy waar loo xam ne ñu ñëw ba agsiwaat ci jamono ji nag, Sonko woote waat même loolu, comme nee na lii ma ne genre manifestation la boo xam duñ ci tëj kenn, duñ ci dàq kenn, duñ ci dóor kenn. Lii daal la woote suba.
Waa, xam nga, gis nga ki doon réaliser keroog.
Waaw.
Jàpp naa ni li tax mu génne Sonko sax, xamu ko, Yàlla moo ko def loo.
Waaw. Te lii war naa def 7 ans wala 8 ans.
Peut-être que ni lii mooy li nga xamante ni bi, xam nga pareen saa yi mbir dina xew, mais boo xoolee ni yëf yi tëddee, Sidi moo wax ñu wane Sonko ci wet gi te ñu bari nekkoon nañ fa. Pourquoi pas génnewul ñooñ ñëpp? Loolu mbiru sunu borom la. Sonko tamit bàyyi ba tey mu ñëw wax li nga xamante ni bi moom la wax nii. Loolu mbiru sunu borom la. Sidy Lamine nag nit ñi daan nañ ko déglu ci dundam.
Waaw.
Waaye ñi ngi koy doog a dégg bi mu génnee àddina.
Allahu akbar.
Loolu mooy li am solo. Nit ñi dañ daan déglu rek.
Waaw.
Waaye ñi ngi koy soog a dégg.
Wax dëgg de.
Li mu daan wax bari na yuy xew ci penc mi. Ay waxam di dellusiwaat.
Ba ci jàpp Jàpp gi xew ni ci Xalifa ak Sonko gi.
di delloo siwaat ay waxam. Waaw.
Wax na ci.
Yooyu yëpp wax na ci.
Waaw, dina xam naa dinañ ci dikk incha allah.
Donc loolu nag, ba mu ko doon wax ci ay jamono, moo lay wan ne la li mu doon wax du woon boppam ma ko yitteeloon, mais li mu daan wax, lu mu doon wax la loo xamante ni bi askan bi ñenn ñi daan manipuler, comme ñi daan manipuler tey jii ñu ngi ñëpp di manipuler Sonko.
Waaw.
Ñëpp dañ doon wax naan Sidy Lamine nit la koo xam ni boppam a ko ñor, et cetera.
Wallaahi. Man kay ab taximaan yeb na ma, Alaaji.
Waaw.
Wallahi wal quraanil azim, lii nga wax la wax, nee na ma.
Waaw.
Ba muy dund lu ne wax naa ko. Waaye maa ngi doog a xam njariñam.
Waaw.
Ndax lii ñu teg ñàkk fee nekkam la.
Waaw. Voilà, gis nga loolu dafa am. Te mu leer la ni yow moo xamante ni bi jege woon nga ko. Nit koo xam ni jege na ko, xam ko. Xam ni lu bari li mu daan def, askan wee taxoon mu di ko def. Ngëm-ngëm moo taxoon mu di ko def daal. Maanaam gëm-gëm. Maanaam mu nekk ak ngëm, parce que sax bu doon askan wi rek moo tax, xam nga pareen saay am na combat yu mu doon porté yoo xam ni doonul woon nekk kon combat yoo xamante ni bi maanaam askan wi yëpp dañ ko ci doon déglu. Dañ doon féeteeg moom. Maanaam ñu ci bari daawuñu, mën nañoo bañ a féeteeg moom. Mais li mu daan wax yëpp da ngay yëg ni buñ demee ba ci biir rek askan wa ñooy gindiku. Daal day ñëw fekk si ko.
Waaw.
Loolu nag bokk na ci lii nga xamante ni bii moom la. Gis nga lii.
Léegi Sonko ko inspiré, ndax jàppoon ne lii ko inspiré?
Waaw, bon, lii mën na ko inspiré. Que ni tamit xam nga lii Sidi dafa nettali tamit histoire.
Bu amoon 1960.
Lu amoon 1968.
D'accord.
Loolu la wax. Te it mu nekkoon tamit ñooñu tamit jëlee woon ko ci ñeneen. Ñeneen ñooñu it jëlee woon ko ci ñeneen. Mu nekk loo xamante ni bii lu am la. Mais ci yan anam lay am?
Waaw.
Parce que yooyu yëpp ci anam yi nga xamante ni bii moom lay am. Ci réew yi nga xamante ni bii ay monarchie dañ fa amoon, maanaam recul démocratique la quoi. Maanaam c'est que tey am na loo xam ne bu ñu fa ba kii rek, tubaab yi ci seen jëm boobu dégg naa leen ñu commencé di ci wax.
Kon réew bu àggee fii.
Waaw, bu yeggee fii maanaam arrière la. Parce que tey dafa am loo xam ne bu dee mënatuñoo wax nga dégg.
Dem bay tëgg. Waaw.
Nit ñi doxalee neneen, te it yaa ngi créer yeneen. Chaque jour ay forme de lutte dafa am, façon xeexin. Kuy gis nañ ki nga xam ne mooy Gandhi, ni nga xamante ni bi noonu la doon xeexeek anglais yi.
Waaw.
Sonal leen. Mooy li mu daan utiliser mooy du fayu. Maanaam dañ daan ñëw di marche, ñu di leen rey.
Waaw.
Di leen tiire ñuy dee, mais ñuy continuer di avancer.
Ok.
Di def loo xam ni te bu ñu jàkkaarloog anglais yi du ñu xeex, du ñu fayu.
D'accord.
Loolu dem ba nga xamante ni bii affaire bi jaxase na ko ak jaxase na anglais yi ak àddina bi yépp. Ñu gis ni anglais yi seen violence ak ni nga xam ne noonu lañ mel ak et cetera. Nga gis ni après la ca am yépp am na ca. Comprendre nga? Donc moo doon wax ne bu ma la joxee, bu ñu la jox, boo joxee lex bi ñu dóor la, joxe waatal beneen lex bi, bu ñu la pesee ci lex bi, joxaatal waa ji beneen lex bi. Maanaam du fayu. Ci lutte boobu moom la doon lutter ba tey li nga xamante ni bi tey moom la am mu am ko.
D'accord.
Tey jii ñii tamit lii ñu def ni beneen forme kii la boo xamante ni bi jàpp naa ni bokk na sax ci bu nar a ëpp doole.
Waaw. Lii fu mu ñuy yóbbu? Bii.
Waaw. Parce que bii Non, rang-rang gi rang-rang gi dana fatte nag.
Rang-rang 10 minutes. Ah mais vraiment. Dana fàtte Vraiment.
Rang-rang gi moom dana am moom. Parce que booy yi tàmbali nañ.
Man kay démb laa gis oto yi.
Waaw xam nga ñu ne mercredi gars yi tàmbali te et puis dafa am leneen lu muy wane.
Booy commencé. Waaw.
Loo xam ni président Macky Sall bàyyi woon mars moo ko gën. Xam nga lu tax?
Waaw.
Day wanewaat force ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci réew mi.
Force wala lakkaleem?
Day Non, day wanewaat dooleem.
Ousmane nag poñe nañu de.
Waaw, day non, day wanewaat, dina wanewaat dina wanewaat doole.
Non, non, non,
Xam nga c'est que bu dafa am loo xam ne sunu boroom moo ko may nit ki.
Waaw.
Boo dee nit da ngay nangu li Yàlla di may, gëm ni sunu boroom may na la, mais may na keneen.
D'accord.
Loolu mooy li am. Mais man la Yàlla, man rek la Yàlla di may, loolu amul fenn. Yàlla yi mu yor dafa bari.
D'accord.
Waaw, Yàlla li mu yor dafa bari. Xam nga tey jii Par exemple ma dégg ñu ne Sonko vraiment ay doomu jàmbur yi muy génnee di def nii ak di def naag di def nale.
Waaw. Waaw.
Mais doomu Sonko ñoom mën nañu xam doomu Sonko li muy sibiir ci jamono ji ñu nekk ni.
Ok.
Doomu Sonko li muy dund.
Di jamono ji.
Mais papa moom lañ gën a sonal ci réew mi. Wax ju ne dañ ko koy wax.
Waaw.
Saa yu ñu xëyee am na ñoo xam ne bii seen liggéey lenn la, taal caméra di ko saaga.
Waaw, loolu rek lañ leen ñu lay fay.
Di ko saaga Ba wàcc jot ñu wàcc, bu ngoonee ñu gont ci Sonko. Maanaam dañ ciy xëy di ci kii.
Waaw, bu weer dee ñu fay Waaw.
Loolu rek mooy seen liggéey.
Ayca, macha Allah.
Donc na nit ñi delloo si waat seen Yii dana riir.
Kon rang-rang daal, kon suba jàpp nga ne dëkk bi dina yëngu.
Booy yi ma dégg nga bool laay ragal kañ tëgg yi est-ce que mën nañoo
Te koñ te koñ yi nag, quartier yi à part nañoo jongante nag, ku nekk dinaan kenn du ma gën a forle.
Quartier yi kay booy
Waaye gis nga man sama koñ ku fa fëgg bool.
Sa koñ yaay jiite fëgg
Ku fa fëgg bool dinaa la fëgg are.
Yaay jiite fëgg ma parce que Parce que fëgg ma yaa koy jiite, yow ci sa bopp yaa koy jiite.
Ku fa fëgg bool dinaa la fëgg are.
Yaay jiite fëgg ma.
Waaw, baax na rek. Waaw, man sax de Alaaji sama koñ maa war a jiite fëgg mi.
Waaw.
Alaaji, démb dama wàcc.
Waaw.
Dafa am benn police bu nekk suñu koñ.
Waaw.
Poste police.